Macha Allah, ñii mooy waa garderie bi. Ah, ñooy ñu ndaw ñi. Ah, mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk ñoom it. Macha Allah.
Bismillah, imam isil kaay kaay. Ana Mame Fatou. Ah, ñu ñoom nii nag ñooy jëri ponkal yi. Un al un up ixtidaal asani takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Tasani dañ koy dagg asalaamu aleykum.
Asalaamu aleykum yéen suñu gan ñi, aleykum salaam yéen suñu gan ñi. Asalaamu aleykum yéen suñu gan ñi, aleykum salaam yéen suñu gan ñi. Ñu ngi leen di nuyu te di leen di dalal te di leen di bége te di leen tatagal, ñu ngi leen di nuyu te di leen di dalal te di leen di bége te di leen tatagal. Dal ak jàmm, toog ak jàmm, dellu ak jàmm, dem fekk jàmm.
Un al sukk bi. Ya Allah, ana nga pip.
Ya Allah, ya Allah, yow rek lañu gëm. Ya Allah, ya Allah, yow rek lañu jaamu. Ya Allah, ya Allah, yow rek lañu julli. Ya Allah, ya Allah, yow rek lañu asagal. Ya Allah, ya Allah, yow rek lañu wooral. Ya Allah, ya Allah, yow lañu hajjal. Ya Allah, ya Allah, yow rek lañu saraxe.
Ya Allah, ya